Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Nuyoo bi ñu jiital ci la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Ci moom tamit la ñuy jaar, ñu nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi, jox leen seen wàccuwaay. Waaye dinañ wàccaat fii ci Thiénaba, nuyu imaamu ratib Serigne Cheikh Amadou Seck ak imaam yi nga xam ne ñoom la àndal ci grande mosquée ak mosquée yi nekk biir Thiénaba, wala ñuy déglu Thiénaba, wala fu ñu mën a nekk ci réew mi rek, ñu nuyu leen baax, ziyaare leen. Dinañ nuyu tamit Serigne Alsane Niane Seck, chef de village, mu yóbbaale géew chef de quartier yi nekk ci biir dëkk bi ak chef de village yi nga xam ni ñu ngi wër dëkk bi, ñu nuyu leen bu baax, ziyaare leen. Nuyu monsieur le maire, premier magistrat de la commune, muy monsieur le maire Talla Diagne, mu jàllaleel ñu nuyoo bi ci monsieur le sous-préfet. Monsieur le sous-préfet nag moo ñu koy jël rek jàllaleel ñu ko ci hiérarchie bi ba ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi bégle rek, béggee seen émission bii di Xamle Ndaanaan. Xamle Ndaanaan, comme niñ leen ko diggee woon rek, rendez-vous bi muy beneen émission ak beneen ndaanaan. Tey tamit ñu ñëwaat ak yéen ak beneen ndaanaan boo xam ni macha Allah, buñ leen ko présenté wala bu ñu duggee ci biir émission bi di ngeen xam ni macha Allah moom tamit lépp rek ba mu jeex tàkk ak ñi mu àndal Thiénaba la ba jeex tàkk. Muy kan? Muy Serigne Ndiaw Gningue. Serigne Ndiaw Gningue nekk Njooj, waaye tund woowu, waaye sax lu jéggi tund woowu, ñu fay taxawu kër Cheikhou Thiénaba, waaye ñu fay taxawu daayira ba, di fa taxawu macha Allah diine ji. Ñoom nag ñoom laa ñëw rek, ñu war a nag bokk ak ñoom émission boo xam ne dina def une heure de temps, boo xam ne rek baax baax yeeg waxtaan weeg macha Allah lépp lu ci aju, macha Allah dinañ ko seq bu soobee Yàlla. Émission bi nag nii lay doxee, muy Xamle Ndaanaan, muy waxtaan ak animé. Animation mën naa nekk sikkar, animation mën naa nekk Ibnu Muhib, waaye animation bi mën naa nekk woy, mën naa nekk tamit ni ngeen ko bëggee, muy matxu wala leneen ak leneen. Tey nag ñu toog ak Serigne Ndiaw, Serigne Ndiaw Gningue, ñu ngi lay jox kàddu gi, bu ko defee nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi. Boo nuyoo ba pare rek ñu doog a seq waxtaan bi. Ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Ndiame, ñu ngi lay fay. Te di la ziar. Di jël siyaaru dëkk bi yépp di ko teg ci sa loxo. Siyaaru dëkk bi, bi ci jiitu mooy suñu kilifa, di alxalifa Baye Serigne Assane Seck. Ñu ngi koy nuyu te di ko ziar, di ñaan Yàlla mu sàmm koog li mu boot yépp. Di nuyu imaamu ratib Baye Serigne Cheikh Amadou Seck. Yàlla yàggal ko fi te wéral ko.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi nuyu tamit Baye Serigne Alassane Ñaana, borom dëkk bi, ak mbooleem ñi topp ci ginnaawam ñëpp di saytu dëkk bi, Yàlla na Yàlla sàmm ko.
Amiin yaa rabbi.
Waaye ñu ngi nuyu tamit mbooleem njabootu Maam Amary Ndak gépp. Di jël nuyoo boobu tamit di ko teg ci loxol suñu sëriñ, suñu jëwriñ, tubaarkàlla, di kenn ci ñun, Sëriñ Njaga Maxtaar Sekk Rijaalullahi. Ñu ngi koy nuyu te di ko siyaar. Di jël nuyoo magam yëpp ak baayam yëpp di ko teg ci loxoom mu jotalal nu ko, macha Allah. Di nuyu waa Njooj gënu bàyyi ko te teewal leen fii, di seen doom, di seen lépp. Di nuyu tamit mboolem ñi ma àndal ak ñi ma fekk ci dëkk bi. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziar. Di ñaan Yàlla Baye Ndiame yoon wi mu xàll di ko liggéeyal Seexu Canaba, jaar ko ci ñi nga xam ne tamit dañuy yëngu ci kër gi, di wane imaasu kër gi ci mbindu mag ñi, di wane imaasu kër gi ci li nga xam ne doon nañ ko ci sikkar ak Ibnu Muhayib ak lu baax li nga xam ne def nañ ko ci góor Yàlla. Yàlla na Yàlla dëgëral ko.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla sàmm ko.
Amiin.
Waaye Yàlla na nekk loo xam ne day ubbeeku international. Ba tubaarkàlla kër gi yokke ci, njaboot gi yokke ci. Ñu ngi lay siyaar baax te di la siyaar Baye Ndiame. Yàlla na Yàlla nangul ñu nuyoo bi ak siyaar bi.
Amiin.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad, te li nga dëgmal Yàlla defal la ci ndam, defal na ko barke Alxuraan.
Amiin, amiin yaa rabbal alamin. Serigne Ndiaw, ci nuyoo bu matale boobu nga xam ne tey moom nga ñu andil, di la delloo nag fay nuyoo, jëmale ko ci ñi nga xam ni macha Allah moom mooy téléspectateur ak internaute yi nga xam ni tey ñu ngi ànd ak ñun ci Xamle Ndaanaan bii. Jaajëf ji ñoo ko bokk, wax nañ ko waxaat ko, mooy tool bi yaatu na. Nabiyen yi dañ fee nekk, macha Allah, di bay seen wàll ci waar wi. Waaye ci wàllu communication tamit Thiénaba TV nekk fi di bay wàllam ci tool bi, ci ndigalal directeur Alpha Ibrahima Sarr ak équipe bi mu àndal.
Ñaanal rek Yàlla gën a yokk matériel yi, waaye Yàlla gën a yokk xalaat yi, xam-xam bi, ba fépp fu ñu bëgg a yóbbu rek kër gi ci wàllu communication, incha Allah ñu yóbbu ko fa. Di la jaajëfal bu baax a baax. Macha Allah, sëñ Ndiaw, ñu ngi lay nuyu. Xam naa ñu ngi nuyu tamit waa Njooj yëpp. Macha Allah, ñu ngi jiital nuyoo waa Njooj yi, jiital ci imam Magu Guèye. Ñu ngi koy nuyu, waaye di nuyu tamit chef de village ba, Baye Pape Guèye. Ñu ngi koy nuyu, bu ñu neexee ñu nu Baye, bu ñu waxee ñu ni, bu ñu neexee ñu ni nijaay Pape Guèye, macha Allah. Kon mu ngi noonu, nuyoo waa dëkk bi yëpp, macha Allah, ñu ngi koy teg ci loxoom. Ci kanam dinañ ñëwaat tudd kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ak mag ñi démb ak barki démb, ak mag ñi nga xam ne ñoo fa nekk tey di sàmm diini ji. Ñoom ñëpp rek dinañ leen nuyu, ziyaare leen ak dëkk yi wër Njooj yëpp nga xam ne tey dégluwuñu leen lu dul Thiénaba, bëggewuñu leen tamit lu dul Thiénaba. Sëñ Ndiaw, ki jàkkaarloog yow te miinu la, moom laa bëgg nga présenté ko. Kan mooy sëñ Ndiaw? Fan la juddoo, fan la yaroo, fan la jaar ci nab nabi ba tey mu mën a taxaw nag jiite groupe di tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah. Baye Ndiame, ginnaaw bu ñu la delloowaatee siyaar, delloo ko ñi jàkkaarloog ñun, ñi xam nu, ñi xamuñu nu, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar.
Ñu ngi lay fay.
Te di leen ndokkeel, di leen wax ne ki jàkkaarloog yéen jenn jëmm la ju ñàkk solo, ju juddoo ci dëkk bu ñuy wax Njooj. Njooj bokk ci pàkki Cheikhu Thiénaba yi.
Dëgg la.
Di dëkk bu barkeel, waaye nekk dëkk boo xam ne cosaan la ci kër gi. Mag ña fa nekkoon am wiraasa bu dëgër ci kër Seexu Thiénaba. Foofa la ñuy juddoo, bàyyi ko ca mag càllalaak mag ñooñu nag. Ndax ku ne Njaw Ñing tudd Ñingeen.
Waaw.
Waaye ku ne Njaw Ñing tudd Ngëyeen.
Dëgg la.
Te yaakaar naa lii mooy Njooj. Su ma ñëwee ci Ngëyeen, du ma génn Njooj. Su ma ñëwee ci Ñingeen it, du ma génn Njooj. Ndax Ibrahima Ñing, Góore Ñing, Moussa Ñing, waaye Soxna Astu Gueye, Asan Gueye, Lat Fatim Gueye.
Ndeysaan.
Ñi ñooy Njooj.
Macha Allah.
Ñu dëkk, ñu juddoo ci seen kippaar nag.
Waaw.
Yàlla dogal bi ñu juddoo tamit, ñu yar ñu ci li nga xam ne ñoom loolu lañ xam. Li ñu xam mooy ay mag lañ yoo xam ne amee nañ ndimmal ci kippaaru Seydil Mujaahid Maam Amari Ndak. Jaar ko ci kan? Cheikh Thiénaba Maam Mor Talla Seck, maam góor gu mag. Kookee dugg fa, dimbali mag ñi, génne leen ci lëndëm gi nekkoon, xëcc leen ba teg leen ci leer gi nga xam ne moom la doon nàmputal. Mag ñi nekk ci loolu ba ñu judd ci, biñ ci juddoo tamit xamuñu lu dul loolu, ñuy nam nabi ci loolu.
Dëgg la.
Foofa la ñu juddoo di Thiénaba Njooj. Njooj di dëkku histoire.
Waaw.
Di nekk tamit dëkk boo xam ne it Bawol gépp bàyyi nañ ko xel. Lu jiitu sax diine.
Waaw.
Ndax su ma nee suñu maam Lat Fatim.
Waaw.
Yàlla mayen na ko doole joo xam ne lu jiitu sax muy nekk ci diine, wax dëgg Yàlla amoon na doole joo xam ne daana dimbali ay jaam Yàlla.
Waaw.
Ndax wax nañ ne chef de canton yi bu ñu mësaan dugg Bawol di fayeeku impôt, képp ku néew doole rek, sa xel day daj Njooj.
Waaw.
Soo ñëwee maam Lat Fatim laq la, yaag la nga am, ba chef de canton yi ñibbiwaat, nga door a am liberté dem sa dëkk. Kon yaakaar naa ne kooku bokk na ci ñi nga xam ne ñooñu meññ, waaye loolu tamit bokk ci histoire Njooj. Bokk na ci histoire Njooj it, lu jiitu ñuy tàbbi ci diine, ñu nekk ay nit ñu am personnalité, nekk ay nit yu baax, nekk ay nit yu am ak bañ, waaye nekk ay nit yoo xam ne tamit dimbalante, jàppalante lañ xamoon.
Macha Allah.
Kon ba tey maa ngi lay waxaat fi ma juddoo.
Macha Allah, am na solo.
Waaw, tubaarkàlla.
Am na solo. Jaar-jaar yi ba tey nab nabi ci wàllu gëstu, macha Allah, ba mën a toog nag jiite groupe di def animation.
Waaw kay, macha Allah, jaar-jaar yi bi ci jiitu, Baye Ndiame, mooy ndaw bu juddoo, ñett ci lañ koy yar.
Waaw. Waaw.
Xam ne dañuy wax ne cheikhul murabbi, cheikhu taalim, cheikhu tarxiya. Murabbi, yaay mën na ko, sëriñ mën na ko. Cheikhu taalim, baay mën na ko tamit, su fekkee jàng na ba xam, war naa jàngal doomam, yar ko boole ci. Cheikhu tarxiya mooy sëriñ boo xam ne naan na ci Yàlla te xam yoon wi te mën a dimbali ku jëm si ci moom naan ci Yàlla. Ñett yii moo nekk.
Macha Allah.
Jaar-jaar bi bokk na ci nag suñu seexul mu taalim, ginnaaw bi nu amee 7 at ci suñu kanami waajur, ba dëgër, ba xàmmee, ba mata dal jàng, tudd nga ko léegi, muy imaam Magu Gueye, di suñu nijaay, bokk ak suñu yaay ndeeg baay, suñu yaay topp ci moom. Moom la fa maam Jibi tegoon, mu jànge Baabu Salaam gi ci oustaz Ibrahima Sarr, di kenn ci kilifa yi nga xam ne mën naa ne mooy borom kër gi.
Dëgg la.
Sama nijaay bokkoon ca ña nga xam ne mag ñi yóbboon nañ leen fa ñu wuti xam-xam.
Bi mu demee ba war a génn nag, ñu téye ko ne ko toogal fii ci suñu wet di jàngal ndaw ñi. Maam ji bi teg ko ci wetam sampal ko daara. Bi ñu xàmmee kooku lañ ñu jox, moo ñu dalal baax. Ñu nekk ca moom, nekk ca moom di jàng. Di jàng ba lay suñu wërsëg ci alxuraan ñu xam ko. Lay suñu wërsëg ci li ñu war a xam tamit, donte xam du weesu, ñu xam ko. Bañ ca jógee tamit ñu jàngi métier.
Waaw.
Bi ñu jàngee métier ba ñu demee tànn nañ métier oto di ci jàng. Nekk ca. Nekk ca, nekk ca, nekk ca ba xëy ca nekk responsable. Parce que nekk nañ chauffeur bay dawal taxi. Bokk na ci suñu jaar-jaar.
Macha Allah.
Bi ñu bokk na ci suñu jaar-jaar tamit, li ñu nekk ci loolu lépp tamit, teewut li ñu mag ñi bàyyi lan. Muy dono bi nga xam ne moom lañ amee ci Seexu Thiénaba. Muy sikkar. Dañ koo donn. Ñii ma wër nii, seeni bàyyi la woon ak sama baay.
Waaw.
Ñu amoon ay daayira. Ku ma la ci tuddal papaam rek.
Waaw.
Daana taxaw ci géewu sikkar di sikkar. Sama papa it bokk ci ña nga xam ne daañu taxaw ci géewu sikkar di sikkar. Kon yaakaar naa ne kon ba tey bokk na ci jaar-jaar yi liñ doon loolu.
Macha Allah, macha Allah, foofu laa lay daggee. Bu ko defee rek ñu daal di dem ànd ak téléspectateurs yi. Yow yaa tudd Sikar. Sikar soosu, foofu la ñuy commencé. Xam naa ni day dëgëral wax ba sama baay waxoon, muy baay Alaaji Taala Gueye. Sikar nee nga sa ndono la, waaye ñi la wër tamit seen ndono la. Baay Taala ni woon Thiénaba, pencum Thiénaba dara jaru fee xëccoo, na ku nekk àggale li sa baay doon def. Kon Baye Ndiaw, li sa baay doon def ngay àggale. Macha Allah, ñoom ñi tamit da dar ca seen fañ seen papa tegoon seen tànk, foofu lañ ko teg. Ñu nekkoon ay sikarkat, macha Allah, te sikarkat moom, macha Allah, du réer.
Ndeysaan.
Kon dañ lay bàyyi rek, bu ko defee nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi ci fooy tibbee nag yaa xam. Bu ko defee ñu ànd ko ànd la rek déglu déglu.
Incha Allah rabbi.
Macha Allah.
Bismillah, bàyyi ma. أستغفر الله عظيم الذي لا إله
Ñu ko téye nii rek nii.
إلا هو الحي القيوم.
أستغفر الله العظيم الذي
لا إله إلا
Nga dëgg de.
هو الحي القيوم.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو
Micro beneen bi su ma ko mënee am.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
أستغفر الله، بسم الله تر يا الله، لا إله إلا هو الحي القيوم.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله
أكبر.
إلا هو الحي القيوم.
أستغفر الله مداق يا لا إله إلا هو الحي القيوم.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
Ndeysaan.
لا إله إلا الله.
لا إله
La ilaha
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Illallah. La ilaha illallah.
La ilaha
Dëgg jib, dëgg jib, dëgg jib, dëgg jib.
Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jërëjëf.
Wax nga dëgg de.
Ilaha illallah.
Ah.
Ya Rabbi la ilaha illallah.
Wax nga dëgg de.
Jaamu leen naane dul mi la jarul jaanama la Ilaha
Wallaay loolooy dëgg. La ilaha illallah.
Sunu maam Amari Ndaago jibarooni daji bari Ilaha
Loolooy dëgg de. Jaaraama Maam Amadou Ndak.
Aha. Jërëjëf jaara ma Seex Thiénaba la ilaha Illallah.
Wax nga dëgg de. Waaw góore waay, waaw góore waay, waaw góore waay.
La ilaha.
Waaw.
Ala Mamadou Lamine la
La ilaha illallah.
Ilaha illallah. Agore yow. Ala Lamin la
ilaha Illa
Ndeysaan. La Mamadou Lamine la ilaha Illa la.
Ma nga dëgg de.
Mamadou Lamine
La ilaha illa. Lii du neenu neeno.
Ma nga dëgg.
Lii du neenu neeno. Lii du neenu neen. Neenu neen du yàggee ni la ilaha illa la. Mamadou Lamine la ilaha
Ah.
أخمنا ونار سوقي يا رسول الله، أخمنا ونار سوقي يا رسول الله، أخمنا ونار سوقي يا رسول الله، أخمنا ونار سوقي يا رسول الله. Bëgg la doy na baax, bañ la doy na yàqule la.
La ilaha illallah.
Ilaha illa la.
Macha Allah, macha Allah. Waaw.
Ala Muhammad Lamin la ilaha illa la.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku téléspectateurs yi nga xam ne tey ñoo ñuy topp ci Xamle Ndaanaan, tey nag moom sikar pur et dur lañ leen andil. Waaw, sikar pur dafa am ñoo xam ni sikar rek moo leen daaneel. Ndeysaan, na ko mag ñi doon defee. Dar noppi rek yuuxu. Noonu la ko mag ñi doon defee, noonu lañ ko donnoo. Noonu lañ ko indee tey nag. Macha Allah, ci Xamle Ndaanaan. Ñu ànd ko ak Ndiaw Ñing. Loolu mooy wane rek ni macha Allah taalu maam Ahmadou Ndack Seck fu nekk lay boyee. Waaw, fu nekk lay boyee. Daayira bi ñoom ñoo nekk Njooj, ñoo nekk ci tund woowu. Macha Allah, nga xam ni dañ fay taxaw ay programme. Foofu sax lay duggee, sëñ Ndiaw, par rapport ak daayira yi, yëngatu bi ngeen di yëngatu yéen groupe bi ak daayira, soit daayira biir Njooj wala daayira tund woowu, naka ngeen koy dundee foofu?
Macha Allah, Baye Ndiame, muy laaj bu am solo. Ndax daayira Sikrullah, dama naan groupe Sikrullah judd ci daayira Maarifatu Billahi. Daayira Maarifatu Billahi boobu, ñi bëgg Yàlla ñëpp ci lañ àndee ak ñun, xam ci loolu. Ñun Yàlla daf ñoo dimbali, li nga dégg fii.
Waaw.
Jombale ñu ko mel ni penc.
Dëgg la.
Ni ñu ko dundeeg waa Bawol mooy Bawol, xam nga ne
Waaw.
Turux yi bari nañ fa. Ñii ñu ngi naane ci kër suñu maam Seydi El Hadji Malick. Ñii ñu ngi naane ci kër maam Serigne Touba. Waaye détermination bi nga xam ne Yàlla defal nañu ko ci.
Waaw.
Nga xam ne seq nañu ñëpp kóllëre. Waaye gëm-gëm bi nu am ci ne li nu maam Amary Ndack jox mënuñoo am lu ko fawxa.
Waaw.
Ba fu ñu dem imposé ko. Ci loolu la ñu Yàlla dimbalee ba ñëpp bëgg ko ànd kook ñun. Tey jii sikkar, ñi nga xam ne bokkuñu ci kër gi sax dañ koy commandé ci ñun.
Waaw.
Ñu dem sikkaral leen sikkar Seexu Canaba. Waaw. Ci sikkar laa nekkagoon, ci laa mën a wax.
Waaw.
Waaw, ak yeneen. Waaye sikkar bi daal, gëm gi nu ko gëm.
Waaw.
Ak dëggal gi nu koy dëggal. Ak gëm gi nu gëm ne nag wala sikrullah akbar.
Maam Amary Ndack jox ñu ci tëggiin wu sell wii, jox ñu ci baat yu wér yii. Fu ñu dem imposé ko fa, fu ñu dem tamit loolu la ñu xamee te loolu la ñuy laaj.
Ndeysaan, macha Allah.
Kon maanaam ci gàttal daal, jombalewuñu ko mel ni pénc, waaye amuñu complexe tamit ci doxe ko fépp.
Kon daal li ñu mën a wax mooy daayira yi ñu ngi dox.
Daayira yi macha Allah mi ngi dox.
Daayira yaa ngi dox ci tund woowu. Mais est-ce que dafa am yeneen ñeneen ñu ngeen fa nekkal, ñoo xam ne tamit ñoom soit ay daayira la ñuy yëngutu ci li ngeen di def, yoo xam ne yéen a bokk ak ñoom tund wi te ñu jokk ca la dafa am?
Macha Allah. Waaw, am na. Parce que boo xoolee, duñu mën nañ leen a tudde daayira. Waaye nag amuñu doole yi def daayira. Waaye comme amuñu ko tamit te xam nañ ñu ay dëkk yu ci bari yu mel ni Mbalaxteen, dañuy di taalibey Seexu Canaba.
Mbalaxteen mooy dëkku Baye Mass Dieng.
Mooy dëkku Baye Mass Dieng.
Ndeysaan, ku baax.
Waaw.
Waaw, Baye Mass.
Di ñu baax. Dañuy soxla ci lu mel nii ñu dem defal leen ko. Ànd ak ñoom ci daayira yi.
Dëgg la.
Bokk na ci tamit waa Mirina Sarr. Di nit ñu baax. Di ñu bëgg sikkar.
Dëgg la.
Suñu sikkar dañ koy bokk ak ñoom, suñu woy tamit dañ koy bokk ak ñoom.
Dëgg la.
Bokk na ci waa Kaba. Am na ay taalibe Seexu Canaba donte yoruñu daayira. Waaye daayira bi dañuy dem ànd ko ak ñoom, bégalanteeg ñoom.
Macha Allah.
Bokk na ci ku mel ni Njama Fall, dëkk yu ci bari yaakaar kër gi. Ah, bu ñu soxlaa dañuy dem ànd ak ñoom ci lii nga xam ne nee naa la murit yi sax dañ koy béggee. Kon yaakaar naa ñi bokk ci kër gi tamit, bu dee njooj tamit comme noonu. Ndax li ma la ko waxee ci njàlbéen gi rek, mooy dëkku Seexu Canaba.
Macha Allah.
Yaakaar naa lii mooy seen dund.
Macha Allah.
Lu ñu seen tuddum doom nii la, seen leneen tamit nii la. Lépp lu ñuy def rek jàpp nañ ne sikkar lañ ko war a animé, ñu ànd koog ñoom noonu bàyyi jàmm.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon loolu moom gis ngeen ko, liggéey bi foofu la toll ci wàllu daayira yi ci tund woowu. Foofu nag la ñuy jaaree rek dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci tund woowu, ñu jaajëfal leen, waaye dédicacé leen li ngeen xam ne moom mooy xam leen daanaan bi ñu dalal Serigne Ndiaw Gningue ak groupe bi mu àndal, macha Allah. Kon daayira bi nga xam ne moom moo nekk Mirina Sarr, comme ni nga ko waxee, waa Mirina Sarr yëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, macha Allah, taxawaay yi am na solo. Waaye ñi nga xam ne mooy waa Njama Fall, ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal ak Kaba, macha Allah, ak ñi nga xam ni ñooy Teen Mor, waa Teen Mor ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye waa Ngeme bu Baye Daouda Diop, macha Allah, ñoom tamit ñoom tund woowu yëpp rek. Xam naa ni dina laaj bu mujj bi bala ñoo delluwaat ci animation, mooy comme yéen a ngi yëngatu ci wàllu animation, di dem ci dëkk yooyu, di fekk ji ñu leen di fekk si. Kañ la war a former benn fédération boo xam ne dañ koy tuddee fédération des daayira Tidiane de Thiénaba bi nekk ci tund woowu? Est-ce que yéen ngi koy xalaat?
Macha Allah, Baye Ndiamé, mosul jóg ci suñ xel. Ndax kër gi daa am loo xam ne daf ñu ci yitteel. Donte nag xëy na nañ ko bëggee ci suñu xol ak suñu yéene dëgg matagut. Waaye nag innamal amwaalu bi niyaati. Xëy na bu yàggee sax jëf ja fekk sinu. Ñun bu ñu sañoon, képp ku yaakaar Seexu Canaba ak foo mën a nekk, waxuma la Bawol, waaye foo mën a nekk ci Sénégal, da nga jël sa xol jox ko sa morom, jël sa bëgg-bëgg ak sa yëg-yëg jox ko sa morom. Ñu jël Maam Amary Ndack teg ko ci suñ kanam, ànd ak moom liggéeyal.
Macha Allah.
Liggéey gi ñuy liggéeyal Maam Amary Ndack du caage ne moom la ñuy liggéeyal, moom liggéey na ba añ. Ñun ñoo war a añsi ci moom, te ni ñu war a añsee ci moom mooy njabootam gi jàppoo, bennoo, lëkkaloo, xool noo xam ne dañu mën a ànd liggéeyal ko liggéey bu mucc ayib. Kon loolu nga wax sànq, mësul jóg ci sama xel. Bu ma sañoon taalibe yépp, ah, ñu ngi ciy dox nag, ñu ngi ciy wax, ndax ñoom ñëpp am nañ cofeel te am nañ yëg-yëg, te foo nekk di tudd Yàlla ñu fekk la fa, fooy jàngi im nu may ñu fekk la fa, ak yeneen mbir yu bari yoo xam ne dañ ko ciy boole te cofeel la ko waral.
Macha Allah.
Kon loolu mi ngi ci suñu bopp, mi ngi ci suñu programme it.
Macha Allah.
Bu ñu sañoon taalibe yëpp fekk suñu ci, wax dëgg Yàlla yitteel nañu nag, yitteel nañu lool.
Mu nekk lu am solo, yitteel nañu, mu nekk lu am solo. Kon sëñ Ndiaw, ñu ngi lay jaajëfal, waaye ñu ngi jaajëfal tamit Serigne Cheikh Amadou Seck, imam ratib bu Thiénaba. Maa ngi fàttaliku sama xel demaat ci dem boo xam ni yóbbu woon na fa Baye Cheikh Ahmed Tidiane.
Ndeysaan.
Muy doon conférence bu mag bu fa amoon. Moom Serigne Cheikh àndoon ak Baye Cheikh.
Ndeysaan.
Dem fa mu bis boobu ba léegi mu ngi ci archive bu Thiénaba TV. Xam naa ni maa ngi ñaan directeur Alpha Ibrahima Sarr bu duggee ci archive yi rek, mu ñamalaat ñu conférence boobu, ñu mën koo seetaanaat, fàttalikuwaat démb.
Ndeysaan.
Macha Allah. Waaye di jaajëfal tamit ki nga xam ni mooy rakkam, Serigne Ndiaga Makhtar Rijalullahi, ndeysaan, moom tamit liggéey bu am solo lay liggéey foofu ca Njooj ak li ko wër. Moom tamit ñu ngi koy encouragé bu baax ci liggéey boobu nga xam ni Defalu ko boppam, Cheikhu Thiénaba la koy defal. Macha Allah, waaye fii ñuy bëgg a dugg, dama koy may Baye Maodo Gueye.
Ndeysaan.
Baye Maodo Gueye mooy xalifa Baye Jibi Gueye.
Baye Jibi Gueye, ndeysaan.
Moom laa koy may. Xam nga Baye Jibi Gueye moom, buñ ko tuddee rek sama xel dafay dem ci sama tante.
Ndeysaan.
Soxna Dial Dieng. Nga xam ni Njooj la dëkk.
Ndeysaan.
Njabootam ñu ngi fi. Soxna Aji Ndiaye. Macha Allah, ak Serigne Mar Gueye. Ak Ayda Gueye ak ñi mu ko bokkal, samay rakk. Ñoom ñëpp nga xam ni Njooj la ñu bokk. Macha Allah, te fier nañ ñu bokk fa nag. Macha Allah, kon ñoom tamit dama leen di may rek lii li ñuy bëgg a yëkkati nii. Bu ko defee ñu barkeelu ci. Ñu dem ñëwaat rek, bu ñu ñëwaatee ñeneen ñi ci am wàll yëpp incha Allah dinañ ci jot seen cër. Sëñ Diaw, fan nga may dugalaat tey? Comme sikar nañ fu ñuy dugaat, fu ñuy dugaat?
Macha Allah, Baye Ndiane. Fi ñuy duggaat tuuti rek.
Waaw.
Dama koy may tuuti.
Waaw, may naa la ko.
Baye Serigne Cheikh Amadou bi nga tudd sànq.
Ndeysaan, waaw.
Di ko baax. Di ko yiw. Di ko tedd. Di ko am détermination boo xam ne liggéeyal ne kër gi. Liggéey boo xam ne wër na àddina.
Waaw.
Dinaa ci cité Njooj.
Waaw.
Ñëwam googu Sénégal du ko fàtte.
Déedéet.
Nga xam ne waxoon naa ko ne ko defal nga ñu teraanga joo xam ne xalif général bii nga ñu indil ci suñu pénc mu toog Bawol gépp jàkkaarloo ak moom. Ji teraanga lu ñu mën fàtte.
Dëgg la.
Te lu jiitu xalif général di ñëw, liggéey na liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Ndax xam nga Bawol, wala mën naa ne Sénégal, li ñu xam mooy luy riir.
Waaw.
Bu ñu romban lu baax, lu mu tedd tedd tedd, dinañ yëg ne lu baax la, waaye bu yëngutuwut duñ ko nangu. Yàlla dogal nag Bawol, comme ni ñu yare woon mag ñi, duñ taxaw di fëgg seen dënn naan ñoo yor li baax wala ñoo yor li gën.
Ndeysaan.
Léegi nag jamonoy dem ba ndaw ñi, yarum mag ñooñ ak teggi mag ñooñ ak noppee mag ñooñu dem ba man suuxal lu bari. Ndax doon nañ jamono boo xam ne ndaw loo xamul boppam rek, la mu gis ca mbedd ma day jàpp ne loolaa nekk.
Wallaay.
Suñu ñu bari rëcc.
Xam naa moom la ñuy wax naan làmbi coow la.
Lambi coow la, waaw, ku noppi rek ñu daan la.
Ku noppi ñu daan la.
Yàlla dogalee loolu am, mu dugg Njooj.
Macha Allah.
Ndaw ñu bari di rëcc, mu dugg Njooj. Di saafoonteeg mag ñi, di saafoonteeg ndaw ñi.
Dëgg la.
Ndeysaan, di leen laaye biir, di leen xamal kër gi, di leen xamal leenu am. Ba ndaw ñu bari rotaat ci kanamam jël salaatu faati. Man mii di wax ak yow ci jumaay ji ci weeru koor, ci waxtu wii nga xam ne ci la war a def tafsir, ci laa rote ci kanamam mu jox ma salaatu faati.
Macha Allah, macha Allah. Yàlla nañ sa wërsëg.
Liggéeyam bu rëy boobu, maa ngi ko koy siyaare bu baax, di ko ko ndokkeele.
Macha Allah.
Di ko xamal ne am na fa liggéey boo xam ne am na solo lool lool, di ko xamal Thiénaba yëpp, moom xam na ko.
Waaw.
Waaye maa ngi koy xamal Thiénaba yëpp ne am na fa liggéey bu am solo. Ah, Yàlla dogal tamit bi jamonoy dox, bi ñu nekkee Dakar di liggéey, Sëriñ Njaga Maxtaar moom Sëñ Moussa bàyyi ko daara ja, jóge Cabe ñëw Ndakaaru. Bi mu ñëwee Dakar ba ñëwaat Bawol, ñëwaat kër nijaayam, ndax way juróom wu jigéen mi ngi bàyyi koo Njooj, di suñu bàjjen Sooda ñi ngi mam tàgg ñi ngi jër ko. Ñii toog sama ginnaaw ay nijaayam lañ.
Waaw.
Ñoo yaay Sëriñ Njaga Maxtaar Sekk ñoo bokk ndey ak baay. Bi mu ñëwee, yaayam bokkul ak sama baay ndey ak baay. Ay doomi baay lañ. Waaye dafa jël kër gi ginnaaw ba mu leen nuyoo, ñëw leen kër gii di kër Baay Njaw. Jëmm jii di Baay Njaw moom la ma Yàlla woon mooy sama daluwaay.
Macha Allah.
Ñu fasante kóllëre. Maag moom, maag moom, maag moom ba mooma tarbiya. Ba xamal ma lu bari, won ma lu bari, dimbali ma ci bari. Ndimbal loolu mu ma dimbalee nag, sabab na ndaw ñu bari dab ma ci yoon yi may dem, ñu ne ma foo dem, ma ne leen ko sëñ Njaga, ñu ne ma xaar loolu rek ñu yóbbaale.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Loolu nag laa doon dugal Muy lu am solo, mënu ko ñàkk a wax.
Waaw, mu nekk lu am solo. Mu nekk lu am solo.
Waaw.
Waaw, ñu delluwaat ci laaj ba rek. Mooy loo ñuy indilaat ginnaaw sikar.
Waaw, li ma leen di indilaat ginnaaw sikar. Waaw. Thiénaba ñaari tànk la am.
Waaw.
Sikrullah, tagg yonent bi.
Macha Allah.
Bañ ca xam mooy li ñu yëkkati léegi, ba ko ñaareel mooy Ibnu Muhayib.
Macha Allah.
Kon xanaa ma jiima dugg foofu Waaw.
Kon ñu dem ci Ibnu Muhayib. Muy téere bi ñu maam Ahmadou Ndack Seck tànnal. Ñu dem rek ànd ko ak téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi bëggee seen émission bi di Xamle Ndaanaan. Ca kanam, incha Allah.
اللهم صل على محمد سيد البشر وسفي المصطفى في المغفرة.
اللهم صل على محمد سيد البشر وسفي المصطفى في المحشر.
اللهم صل على محمد سيد البشر
Jël leen bële, jël leen bële.
وسفي المصطفى في المغفرة.
اللهم صل على محمد سيد البشر
محمد رسول الله
وسفي
صل على محمد سيد البشر وصفي المصطفى في المغفرة.
Sallallahu alayhi wa sallam.
اللهم صل على محمد سيد البشر
أكبر. كي
وسفي المصطفى في المعصر.
اللهم صل على محمد سيد البشر وصفي المصطفى في المغفرة.
اللهم صل على محمد سيد البشر
Sayyidil basar wa safi al-Mustafa lima sare.
وسفي المصطفى في المعصر.
اللهم صل على محمد سيد البشر
Sallallahu alayhi wa sallam.
وصفي المصطفى في المغفرة.
اللهم صل على محمد سيد البشر
Sayyidil
محمد رسول الله.
wa safi al-Mustafa
وسفي المصطفى في المعصر.
قليل يا أجاب ما سبع وانطلاء، قليل يا أجاب ما سبع وانطلاء، ولا تقي عن فيه متقولا، فاكرم به مغنى تخراه من قلا، أقو عباد الله بالمن والعلا، نبي له الأعلى الجنان مبوأ.
ما صبي انزلا قليلا وجاب ما صبي انزلا. Sallallahu alayhi wa sallam. Wax nga dëgg de.
اللهم صل على محمد سيد البشر
أيوة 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 أكبر. محمد رسول الله.
وسفي المصطفى في المعصر.
قليل يا أجاب ما سبي وانطلاء، قليل يا أجاب ما سبي وانطلاء، ولا تقي عن به متقولا، فاكرم به مغنى تخراه من قلا، أحق عباد الله بالمن والعلا، نبي له الأعلى جنان مبوأ.
حق عباد الله بالمجد والهلا نبي الله أعلى الجنان مبوها. Wax nga dëgg de.
اللهم صل على
Jërëjëf Maam Ahmadou Ndak Seck.
سيد البشر
محمد رسول الله.
وسفي المصطفى في المعصر.
نبي عظيم القدر بالحق مرسل، نبي عظيم القدر بالحق مرسل، يعلو به مسكا طفلا وينحلى، ولله من هو وعلى وأكمل، أمين لإرساد عباد مؤهلا، خفيف بأسرار القلوب منبأ.
بالحق مرسل نبي عظيم القدر بالحق مرسل إلى نبي مسكان طفلا وينحل ولله منه وأحلى وأكمل أمين لإرشاد العباد مؤخلا قلوب منبها.
اللهم صل على محمد سيد البشر
وفدت محمد محمد رسول الله.
Sallallahu alayhi wa sallam.
وسفي المصطفى في المعصر.
نبي عظيم القدر بالحق مرسل، نبي عظيم القدر بالحق مرسل، يعلو به مسكا طفلا وينحلى، فلله من هو ولا وأكمله، أمين لرساده عباد مؤهلا، خفيف بأسرار القلوب منبأ.
بالحق مرسل بالحق مرسل أمين لإرشاد العباد مؤخلا حبيب لأسرار القلوب منبها.
اللهم صل على محمد سيد البشر
محمد محمد رسول الله.
Sallallahu alayhi wa sallam.
وسفي المصطفى في المعصر.
أمام لنا بيدان وعمل سادة، أمام لنا بيدان وعمل سادة، ففاز بساق قليلا وشدة، فيا غضب من لم ينسى أمة، إمام لرسل الله بدءا وعودة، به يختم الذكر جميل ويمدأ.
وأحمل زادة فساس بساط الخلق قليلا وشدة فيا حبس منه لمن ساوهم إمام لرسل الله ببدا وحودة به يختم ذكر الجميل ويبدها. Sallallahu alayhi wa sallam.
اللهم صل على محمد سيد البشر
La ilaha illallah
محمد رسول الله.
وسفي المصطفى في المعصر.
Yonent bi
له رتبة فوق السماكين قد سمت، له رتبة فوق السماكين قد سمت، وكفنا لا تهدي سحاب مطيعمت، وأيوه دم بالأمر والنقي أختمت، إذا أدتت للروس لا تقدمت، فأي رسول الله يا جاء أدواء.
سماكين ختمات وكفنا تخفي صحابة متيحمت وآيو هدى بالأمر ونغي أختمت إذا حددت لروس لآي تخدمات فأي رسول الله صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على محمد
لا إله إلا الله. Jërëjëf ma Amadou Ndack Seck, moom moo ñu tànnal Ibnu Muhayib.
واو.
وسبع المصطفى بما
علينا الذي غفر مفاخر والعلا، أليس الذي غفر مفاخر والعلا بما نص من آية كتاب وما تلا، وأنا يدانا في المكان الذي خلا، أتم الورى جاء وأترهم القلا، له المقيد شفاعة تخبأ.
مفاخر والخلا أليس الذي هذا المفاخر والخلا بما نص من أيل الكتاب وما تلا وأن يدان في المكان الذي أخلا أتام الورى جاها وأبترهم الخلال جاوى شفاعات تخبها
اللهم صل على محمد البشر
أقر محمد رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
وسبع المصطفى
في المعاشر
هو كل مجد
ورا وجلالة هوى كل مجل ورا وجلالة وجاء بآيات محت كل حالة فمن شك فيه وهلف دلالة أفي الحق شك با ألف دلالة تقدمها شكر مدى دخر يقرأ.
وجلالة، هو كل مجد ورا وجلالة، وجاء بآيات محت كل حالة، فمن شك فيه وهي ضلالة، أفي الحق شك لا في دلالة، تقدمها ستر مدى الدار يقرأ.
صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على محمد
أكبر
سيد البشر
محمد رسول الله
وسبيل المصطفى في المعشر
وسبع المصطفى.
فوق الخصوص مزية، لتخفيف فوق الخصوص مزية، شنط إلى قسمة أصلية، مكانته في المرسلين علية، إنارته قسان وأقلا جلية، فلا وهم يستولي ولا شك يطرأ.
خصوص مزية شنقت إلينا خصمة مكانته في المرسلين حلية إنارته عيسى وأهلا جلية فلا الوهم يستولي ولا شك يطرى.
اللهم صل على محمد
أكبر
سيد البشر
محمد رسول الله
وشبيه المصطفى في المعشر
وكم فاسد أبقى به وهو سالقا، وكم فاسد أبقى به وهو سالقا، وكم باطن ولا به وهو طالقا، رسول لأطراف المنافق صادقا، أبان الهدى فالقى وابن يوادقا، وكان الورى فالأي زقل مهنأ.
dëgg la de. وهو صالح وكمات أخطاء صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على محمد البشر
اللهم صل Moussa
محمد رسول الله
وسبيل المصطفى في المعشر
أنا قبة الإسلام لتصير قمصها، بنى قبة الإسلام لتصير قمصها، فأسرق بدر لقاتي وصمتها، وإذ كان موضوعا على البر أصها، أتاءت جن الأرض بطوعا وإنقها، وفضل بسبع الطريق مبدأ.
صلى الله عليه وسلم. Jox على البر الصحا لا إله إلا الله
اللهم صل على
صلى الله عليه وسلم.
أبر محمد رسول الله
البشر وسبع المصطفى.
في المعشر
البر والتقوى وأهل الفضائل، أولو البر والتقوى وأهل الفضائل، إصابة إطاق وخير وما إلى، سمت بقبول القاء فمن غير قائل، أقرر لآياتنا لا دلائل، بها سقط القنوة طريق مغطى.
وأهل الفضائل وأهل الفضائل.
اللهم صل على
اللهم صل
Alayhi wa sallam.
Sayyidil bashar
Yonent boo ko baax a baax.
وسبيل المصطفى في المعشر.
أحب النبي الآسمي المحمدا.
Sallallahu alayhi wa sallam.
أحب النبي الآسمي المحمدا. أجل الورى ذاتا وأطلق ومقتدا، وأطيبهم نفسا وأطولهم يدا، أطاب له رحمة لنفسا ومولدا، فما زال ممن قال لفالحق يبرأ.
اللهم صل على محمد سيد البشر
محمد رسول الله.
وسفي المصطفى بما
على كل فن فضل الله فنها، على كل فن فضل الله فنها، بأن فرد الدين حريما وصنها، فقد فاز إن تلقوا فترا وجنها، عين ترا في القلب تعلم بأنه كأحمد لم ينسى ولا هو ينسى.
اللهم صل على محمد سيد البشر
محمد رسول الله.
وسفي المصطفى بما
الله أكبر. جزاء المطيع قرير وجنة، جزاء المطيع قرير وجنة، فذا قول كفار أصابته جنة، فما هو إلا من جهنم جنة، أخاف به له ورفع ومسنة، ترى صدى أصل لا تنتطفيا.
Sallallahu alayhi wa sallam.
اللهم صل على محمد سيد البشر
Sallallahu alayhi wa sallam.
مدحت رسول الله.
وسفي المصطفى بما
ألم ترى أن الله
Waaw,
ألم ترى أن الله
am na nii de, am na nii de, am na nii de, am na nii de.
ونار القراء ما للذين نوى، فلما أديل قرب من وحشة النوى، أمرنا به من قبلة الخيام والخرا، فلا تب مندوم ولا نطق مرجعا.
Wax nga dëgg de.
اللهم صل على محمد سيد البشر
محمد رسول الله.
Sallallahu alayhi wa sallam.
وسفي المصطفى بما
نبي الهدى بخر ندى سارم العدا، نبي الهدى بخر ندى سارم العدا، مبيدهم بشيء في سبع والهدى، وصلنا بجهل لهم ترك الشدى، أتى والورى أقوى دلالة والردى، فأنفسهم نور يدل ويقلع.
La ilaha illallah. Ndeysaan.
اللهم صل على محمد سيد البشر
محمد رسول الله.
Sallallahu alayhi wa sallam.
وسفي المصطفى بما
مقوت بقص الله في كل هيئة، مقوت بقص الله في كل هيئة، وفي حال ولاد وفي حال نشأة، فلما انتهى بصان أمد بجرأة، أظل رقاب الموت ركن بوطأة، دلوعهم من شر ليس تابعا.
Kulli hayatin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sallallahu alayhi wa sallam.
اللهم صل على
محمد رسول الله جنة
Sallallahu alayhi wa sallam.
سيد البشر
محمد رسول الله.
وسفي المصطفى بما
هو المصطفى المقبول طبعا وقربة، هو المصطفى المحبوب طبعا وقربة، تقدس ساطا سوء محبرا وقربة، أقول وآله هو ومحبة، أحب الرسول الله رزقا وقسبة، هل قد ألقوا بي لا أخلى.
اللهم صل على محمد سيد البشر
أجر بمن تدرك
وسبع المصطفى في المعصر.
ملائكة الرحمن قالت بفضله، ملائكة الرحمن قالت بفضله، وغنت كما غنى حبيب لوطنه، حرام على الأيام إيجاد مثله، وخنا إلى تقدير لما له لعلي أروى الذي كنت أسمع.
بفضله. Wax nga dëgg de.
اللهم صل على محمد سيد البشر
محمد رسول الله
وسبع المصطفى في المعصر.
أمامهم أفي الرسل من اسمه يسبح، أفي الرسل من اسمه يسبح، حرام عليهم وقلب أخبها، رسول كريم ما أفاقت ربه، عيد لأواله قيامتي خفها، وحسبي فلي منه ملاس وملجأ.
Macha Allah, macha Allah.
اللهم صل على محمد سيد البشر
Waaw.
محمد رسول الله
وسبع المصطفى في المعصر.
عداوة يدنو به ولا ألما، عداوة يدنو به ولا ألما، وإلى فلا أنفع كدهري مكرما، فلي بعد قد قالت اللحم والدما، أعل لنفسي بالوصال وربما تزكى فتى أدواء يتبرأ.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
اللهم صل على محمد سيد البشر
La ilaha illallah. Loolu mag ñi la de. Loolu mag ñi la de. Loolu mag ñi la de.
وسبع المصطفى في المعصر.
وبالله لا بالناس ترجى جوائزه، ولله خير العالمين محمد
Lillahi xayrul sallallahu alayhi wa sallam.
إلى بناس
ترجى جوائزه، ولله خير العالمين محمد.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, xam naa ni mandi ngeen moom, mandi ngeen tey ci Ibnu Muhayib, mandi ngeen ci sikar.
Ndeysaan, ndeysaan,
Dégg naa ci nag façon air bu nekk.
ndeysaan,
Waaw, Njaw moom tourné na ko façon bu nekk. Macha Allah, mu nekk lu am solo.
jërëjëf, ndeysaan la,
Xam naa dinañ ci ñëw ci air yi ak fan nañ nan lañ ko tëggee. Lépp Thiénaba la, ci base bi dégg nañ ko.
ndeysaan,
Mais nag xam naa ne bu ma ko déggatee dama naan loolu de airu Njaw la.
ndeysaan,
Waaw, yow yaa ko taamoo di ko woyee noonu wala lan la?
ndeysaan. Baye Ndiamé lu yéeme.
Waaw waaw.
Waaw waaw, lu doy waar, Yàlla xam na ko, ndax moom dañoo yóbbu foo xam ne neex ta expliqué.
Yëkkati micro bi tuuti. Waaw waaw, ndeysaan. Waaw, ndeysaan.
Xam naa dinaa la ci ñamal ci histoire nga xam ne xaas la.
Waaw,
Sama baay daa dogal, Yàlla daa dogal mu bëgg yonent bi bëggin gu kenn mënta natt, sopp ko lool, waaye bëgg Ibnu Mayib lool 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 lool, ci bëggin bu kenn mënta natt.
sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Yàlla dogal am ay jamono ñu woote gàmmu Thiénaba comme niñ ko xamee.
Waaw.
Moom Yàlla dafa dogaloon suñu masaan di ñëw Thiénaba, moom comme kenn du des ci kër gi, daa baaxoo di dem Mirina Sarr.
Waaw.
Nga xam ne mooy gën a jige. Su demee gàmmoo fa fajar mu ñibbisiwaat taxawu kër gi.
Ndeysaan.
Bi ma gënee nekk tuut tànk fa la dama daan yóbbu.
Waaw.
Bu ma demee nekk ak moom ba bët set ma ñibbisi. Waaye ndaw bu demee ba xàmmee rek fa ñëpp jëm lay jëm.
Waaw.
Gàmmu jot ma dem ba xàmmee ñëpp di ñëw Thiénaba, ma bàyyi ko muy continuer jëm Mirina. Man may ñëw Thiénaba. Ndax moom Yàlla daf ko sédde woon. Bàyyi Sëriñ Bakar Sarr. Mu nekkan léppam. Am na su ma saana bay ba pare rek.
Waaw.
La cay njëkk a génn sama maam daf ko daan jox mu teg ko ci sareet bi teg ma ci wetam.
Ndeysaan.
Bu ko yóbboo Baye Bakar. Ca taar ba ca mbaax ga.
Sëñ Ibrahima moo leen joxoon ñooñu Baye Bakar.
Ndeysaan. Bu masaana toog ci wetu sëñ Bakar. Dama ko daan uufal, góor gi boppam la daan jël, loxoom la daan jël teg ko sama digg bopp.
Waaw.
Di waxtaan ba waxtaan wi jeex. Mu ñaan tufli sama bopp ma ñibbisi. Cofeelu Ibnu Mayib boobu. Topp sama papa ba benn gàmmu. Mu am benn rakk doomu baayam buy gàmmu si. Xam naa jotiwut ca moom.
Waaw.
Waaye mi ngi yóbbante. Li may wax moom dana concerné Baye Pape Mor Gueye, yal na Yàlla sàmm.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ndax leer tànk dugalagoo ko ci xol bu la xamut.
Waaw. Dëgg la.
Sa liggéey des na.
Dëgg la.
Teraanga yi tànk séddagoo ku la xamut.
Waaw.
Sa teraanga des na.
Dëgg la.
Moom mag ñi dañ ko daan diglu ci wayinu Ibnu Mayibam. Ba bëgg ko am ci saw ko bu wér. Bi Yàlla dogalee ñu woote gàmmu muy yóbbante naan man day xam naa buñ ma Ngom ñi bu ma mënoon a jëndal kasetu Ibnu Mayib.
Waaw.
Wallahi wal qur'aan yi. Penku laa jublu.
Waaw.
Wax jooju bi ma ko déggee. Automatiquement li ma yëg mooy kii war naa am kasetu Ibnu Mayib, waaye war naa am doom joo xam ne li ci kaset bi lay.
Loolu moo la dugal ci Waaw, ndeysaan.
Billaahi wal qur'aan yi. Loolu mu frappé ma. Nekk ak man, nekk ak man ba ni ma nekk Ndakaaru. Xawma luy Ibnu Mayib. Comme nii ñu commencé noonu laa doon def di sikkar.
Waaw.
Ndax dañoo bëggoon sikkar comme ni ñu lay wax. Tëdd ci néeg di sikkar.
Waaw.
Tëdd ci néeg di sikkar comme correct locataire lañ nekkan Dakar.
Waaw.
Ba Yàlla dogal waa kër gi ñi mel ñuy def. Di yër néeg bi di ñu seetaan. Xam nga ñu ngi commencé am bunt.
Waaw.
Ñu ñëw ci werandaay bi. Ñu ñëw di ñu seetaan ba yàgg xajatut ci werandaay bi, ñu ñëw ci biti.
Ndeysaan.
Kon yaakaar naa ne dem nañ ba gañe confiance nit ñi. Toog di def ak ñoom loolu. Bi ñu demee bay sikkar di sikkar di sikkar, ku ñuy wax Baye Assane Ñing. Sama rakk papa la. Mu ne ma am na téere bu ñuy wax Ibnu Mayib, boo ko aman xam naa ne boo ko woyee dina baax de.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko. Ndeke ñoom aman nañ ko bi ñuy jàng, sama nijaay magu daan leen ko jàngal.
Waaw.
Mu jox ma bosam. Ma di ci nam nabi. Di ci nam nabi boobu xawma sax bayit yi ni muñ koy woyee ak ni ñu koy daaneel.
Dëgg la.
Waaw. Cofeel googu nag ma am ba Yàlla dogal ma xaw cee ubbiku.
Waaw.
Man la Yàlla dogal ci sama jëmm ji ñàkk solo si. Mag ñi daanal sikkar daanañ def lépp, waaye jëmm ji njëkk a toog njooj di way Ibnu Mayib man la.
Macha Allah. Mu nekk lu am solo. Xam naa ni waxtu yi mu ngi dem. Te am na lu ñu dese nag. Am na lu ñu dese, am na fu ma bëgg a dugg ak yow. Macha Allah. Xam naa damay jël émission bi wala li ñu woy Ibnu Muhayib bi ñu woy yëpp. Ma may ko sama nijaay Moussa Seck. Bu Mirina.
Ndeysaan.
Macha Allah, moom dafa nekk suñu soppe.
Ndeysaan.
Nekk soppe Thiénaba TV. Sàng rek mu ma koy wax daan ma lépp lu ngeen dugal Thiénaba TV. Man su ma xisee ba dugg ci kër gi rek yéen lay jàkkaarloo.
Ndeysaan.
Waaye nag liggéey bi ngeen di liggéey ci koor gi. Daa ngeen liggéey liggéey bu rëy, waaye kooru ren moom da ngeen di yëkkati baar bi ca kaw. Macha Allah. Waaye Baye Moussa, li ñuy wax rek mooy ngeen ñaan, ndax xalaat yaa ngi fi, idée yaa ngi fi, ñaan leen rek ndax mu gën a yokk. Kon maa ngi koy may Baye Moussa Seck Mirina ak mbooleem njabootam, waa Mirina yëpp, sama ñoom Impagne Sala ak Impagne Mbenn Diop, ñoom ñëpp fàttewuma leen, macha Allah. Waaye Cheikhou Tambédou di chef de quartier, Maam Daour Diop nekk fii ci Thiénaba, moom tamit ñu ngi koy may lii di xam leen daanaan bu tay bi ak Baye Amadou Mboup. Baye Amadou Mboup moom tam chef de quartier la, quartier Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, nekk fii ci Thiénaba. Waaye Pape Birane Cissé bu Baye Idi Cissé moom tamit nekk Thiénaba, ñu gën koo xam ci Pape Cissé, moom tamit ñu ngi ko koy may ak Baye Isaaxa Seck, macha Allah, moom tamit ñu ngi ko koy may ak mbooleem rek képp koo xam ni yaa ngi béggee Thiénaba TV, waaye di bëggee xam leen daanaan bii nga xam ni moom la ñuy def tey. Nag ñu dalal ki nga xam ne moom mooy Ndiaw Gningue ak groupe am, macha Allah, di jaajëfal nag ñëpp. Waaye nag Baye Ndiaw, Njooj moom bu ñu ko tuddee, daf ci am ay famille yoo xam ni bokk nañ ci famille yi ngànk Njooj. Famille maam Jibi Guèye, macha Allah, wax nañ ko léegi. Waaye famille maam Assane Ñing, ñoom tamit famille yu mag lañ nekk Njooj, ndax moom ay muxaddam lañu woon, muxaddamu Cheikhu Thiénaba. Maam Bàcci Dieng ak maam Mbaye Diop ak maam Moustapha Ñing.
ak Xam naa
ñoo yóbbaale géew yeneen muxaddam yeeg yeneen maam yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk dëkk boobu.
Macha Allah, téye ndono la ba ndono la leer ba tey yéen ngeen ñëw.
Ñëw taxaw nag
fi nga xam ne foofu la mag ñi taxawoon démb ak barki démb.
Xam naa damay ni ma def
Xam naa damay ni ma def dama la koy bàyyi yow nga def ko.
Du ñàkk peut-être ay fans wala ay soppe yoo xam mën nga nuyu
Du ñàkk fans wala ay soppe yoo xam ni mën nga leen a dédicacé, nuyu leen rek, may leen li ñuy def.
Bu ko defee nga defal ñu ñu doog a
Bu ko defee ñu doog a dugg nag, nga defal ñu matxu, ñu tàggatoo ko, doog a ñëwaat nag delloo antenne bi.
Macha Allah. Soppe yi, ki ñu ciy jiital mooy fi ñëw daanee suñu kàddu léegi, mooy suñu waajur, ndax lii daf koo bëgg di daw ci deretam.
Ndeysaan.
Xam naa sax xaju fi.
Waaw.
Waaye année bi ñu déclenché tagg yonent bi, ci lañ ko jox bee Makka.
Macha Allah.
Bi ñu ko joxee bee Makka, mosu ko xelaat, maa ngi ko fekk Njurbel ci sànc.
Waaw.
Falaa ko wooyee ne ko may nañ la bee ci jamono Ablaye Wade.
Ndeysaan.
Biñ ko joxee bee bi, bi mu demee Makka it, ki mu njëkk a digganteel man la. Keroog bi ma joxee téléphone mu ne ma maa ngi nii ci raw du sa waaj, tudd naa fi sa tur. Nee naa ko sama gone yi lay woy, nañu yëkkati ko ba faw te bu ñu laalati.
Waaw waaw. Macha Allah.
Moom ñaanut alal, ñaanut dara.
Ndeysaan.
Moom nañ jël suñu xol rek nañ ci def yonent bi.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku maa ngi koy jiital.
Kooku mooy lépp.
Sama Jeex na.
Yonent bi mooy alal. Mooy àdduna.
Jeex na.
Mooy gratte-ciel. Mooy lépp.
Mooy lépp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, di ko may. Wax dëgg Yàlla, di ko may Serigne Ndiaga Makhtar Seck Ñi nga xam ne tamit kenn la ci ñun, kenn la ci jàmbaar yii.
Ndeysaan, Rijal.
Ay tubaarkàlla di ko baax. Ah, di ci ziyaare tamit mboolem njabootu Baye Gora Ñing.
Waaw, macha Allah.
Waaye mboolem njabootu tamit maam Jibrilu Gueye, maam Tàgg Ñing, ñii seen maam liggéey bu rëy la liggéey ci jamonoy Baye Ousseynou Khoudia. Kon maa ngi leen koy ziyaare bu baax, ndax maam Tàgg Ñing am na cër boo xam ne bu ñu ko amee Thiénaba rek moom la. Jamono Baye Ousseynou Khoudia bi ñu mu déclaration bi mu def ci jumaa ji, fasu naaru góor la yooyu yëpp ko Sëriñ Bakar Sarr mi ne ko sama participation ci jumaa ji Thiénaba. Kon kooku njabootam ñu ngi leen di sargal ci lii ñuy def. Sëriñ Abdou ñu ngi def di kenn.
Dëgg la.
Di jàmbaar it. Nga xam ne tamit fu mu nekk ñun la fa nekkal. Képp ku ñu soxla jaar ci moom it, mu def ca jàppandal, def ca lépp.
Xanaa Abdou mooy ménagère.
Mooy ménagère, wax naa la ko bi
Waaw,
waaw, dëgg la.
Di jàmbaar lool.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kenn. Waaw, waaye jooju yëpp nag siyaare naa leen tagg yonent.
Macha Allah.
Macha Allah.
Lii may def.
Xam naa numéro Abdou Ñing su ma ko amoon.
Su ma ko amoon.
Waaw, bu ñu ma ko mënee
jox rek après.
Waaw kay, dinaa la ko jox incha Allah Abdou Ñing.
Su ko defee Moo yor Waaye
Su ko defee moom it mi ngi noonu. Moo yor lépp. Waaye njooj yëpp sédd naa leen.
Macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Baye
Baye
Am nañu sopp yonent bi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Mu nekk lu am Baye Ndiaw.
Mu nekk lu am solo. Baye Ndiaw.
Xam naa ñuy defal Matxu Bu ko defee ñu tàggoo ko ndax waxtu wi jot na.
Xam naa kon dañuy defal matxu rek. Matxu nga ñuy defal. nag Jot na.
Bu ko defee bu la neexee sax nga tàggoo ci kaddu.
Bu ko defee rek, Kaddu.
Defal ñu
Defal ñu matxu.
Ah.
Ah.
Directeur.
Directeur am na lu muy laaj de.
Directeur.
Directeur. Waaw, moom da nga ko daaneel.
Waaw.
Waaw, directeur day laaj si këru Mouride Sarr.
directeur day laaj Waaw.
Waaw.
Damaa xamul ba xam dañuy jëkkee wala dañuy
Damaa xamul nag ba xam dañuy jëkkee matxu bi wala dañuy dañuy sikkar doog a ñëw matxu wala lu ñuy def.
wala lu ñuy
Waaw, incha Allah.
Waaw.
Xanaa ñu mat ko rek ñëw daaneel ko foofu.
Jeex na.
Jeex na.
Jeex na, mu ngi
Jeex na, mu ngi noonu.
حب رسول الله نرجو جوار واسم
صلى الله عليه وسلم.
فكل محب كالخبيب لو القطب سيبة القميبة.
Sallallahu alayhi wa
بحب رسول الله، رسول الله نرجو جوار كم دبل
Sallallahu alayhi wa sallam.
فكل محب كالخبيب لو القطب سيبة القميبة. أبيالي بسخاء وبالخياب ليلل وبصبر يوم الباس إن كنت مسمي يا سميانا محمد يا رسول الله باقي وقلبي ولا تقدم القيام بليل كي ويبصون فلا جد نسابق القياس سيبة القميبة محمد يا رسول الله تقرب وفضل المقدم moo gën ci ñun neeg baay mi ne nag ñaa daabal mi nal xëy sakramo bi la yonen mi ne la beex naa bal mi nal ummi arxamo kii mooy jamilun, kii mooy jalilun fil qulubi wasamo bi la yonen bila du tusuwal bariyatu tapajo saybatal xamme ba atubsiru am qata Sirataka alxasaan ngeen di yonen يا رسول الله يحمدا فوق سيبة القمبا إساس يامن وخير لم يرى نساء بليمن بديع سجايا فهو بطن ولا أصان جل مكة ومن ولا من وسق ولا وب سيبة القمبا لقد ما لما يبقي وفات القداق كندب اليمن محب إلى المختار مختار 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 ngeen gi yonen mooy Muxtaar.
Waaw.
Muhibbun ilal Muxtaar kaana tiyaaqaw bil yonen ala innahu rawqul fuaadi waraqawa yonent bi saraahi wajaahi xubbahu wam ji daqawa kenn dabul yonen fama li bi maxluqin siwaahu tasabbaso saybatal xamne ba afi rusdi man bi asmi sabo kenn dabul yonen حرام عليهم نار قلب أقبوا بلينا كبر رسول كريم ما ساقط ربوا أريد يا هو للقيامة قبوا جنبات وينا وقصدي فلي منه ملاص وملجا سيبة الخمبا سيبة الخمبا بلم الهوى في المصطفى ساق مولدي كن قبل يمن فما زلت في الأوان متجددين فيا من له قلب لأوساي في صديق صوف امتداء آسمي المؤمنة أجايب لا تنفك تنمي وتتقى سيبة القميبة.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، دنيا yàggul te wóorul, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Rasulullah tedd na, la ilaha illallah.
Macha Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
La ilaha illallah.
Macha
Macha Allah, macha Allah, Serigne Ndiaw.
Tey
Tey yaakaar naa ni yéen ñi ànd ak ñun di ñu gunge boobu ba léegi, originalité rek ngeen fi dégg, muy sikkar baatu laa ilaha illallah pur et dur.
di ñu
Waaye nag tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaarale ko ci Ibnu Muhayib. Waaye ñëw tamit dégg ngeen mat ko yi fi yëkkati, mu nekk lu am solo. Waaye nag ñu mujjee ko zikkaru Mirina Sarr, nga xam ni daf ñu delloowaat démb ca mag ña, delloowaat ñu ci maam Limaamu Mahdi, ndax mag ñi noonu lañ ko daan defee démb ak barki démb. Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal ci foofu nga taxaw rek.
Nga xam ni
Nga xam ni Thiénaba moom damay wax ni tool bi yaatu na.
tool bi Tool bi
Tool bi yaatu na. Maa ngi koy wax ci yeneen émission yi passé ni ku nekk boo amee sa waar woo xàll rek di ca jaar, lépp rek nekk originalité mag ña.
ni di ca lépp rek Bu
boobaa bu ñu dajee lépp day rafet.
Macha Allah,
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Xam naa dañ lay delloo kàddu gi nga tàggoo rek, tàggoo bu dul tàggoo.
dañ lay Waaye nag ñi nga
Waaye nag di jaajëfal tamit ñi nga xam ne ñoom nga àndal accompagner la, ku ci mel ni Baye Maodo Dieng, mu ngi toog ci plateau bi di gunge.
ku ci Moom
Moom tamit taxawaayam rafet na, macha Allah. Ndax damay wax ni ginaar day am ay dongo. Waaw, ginaar day am ay dongo. Waaw, bu amul dongo dootu jekk. Directeur Alpha Ibrahima Sarr ni
ak ñi nga xam ne ñoom ñooy équipe bu Thiénaba TV, niñ ko bëgg noonu
TV, rek noonu lañ ko defee, muy àndandoo rek, ku nekk koo xam ni macha Allah yaa ngi koo xam ni macha Allah yaa ngi ci dëkk bi, bokk animation ci Thiénaba,
dëkk bi, bokk di def Thiénaba, ak foo mën di dëkk ci réew mi, wàll sa
réew mi, macha Allah, wàll nga fi.
Beraluñ ko kenn nag.
Kenn jataayu xam ne ndaanaan bi. Beraluñ ko kenn. Photo bi mooy photo ndaanaan bi. Kon kuñ fi jaarale rek, macha allah, ndaanaan nga, waaye ku la gunge tamit ndaanaan Wax naa ko, waaye nag nee naa leen man mi leen di dalal tamit ndaanaan la.
ndaanaan la. Ndaanaan la.
Waaw, lu leer, waaw, lu leer. Waaye yéen ñi seetaan tamit ndaanaan ngeen, macha allah. Kon mu nekk lu am solo, technicien yeeg caméraman yeeg ñoom ñëpp ay ndaanaan lañ. Njaw, dañ lay jox nga tàggoo, bu ko defee rek ñu dellu si waat nag doog a mën a yëkkati jotaay bi.
Macha allah, Baye Ndiamé, tàggoo boo xam ne gërëm la, sant la la ñuy jiital ci yow. Yow mi nga xam ne yaay doxal émission bi, nga xam ne bi ngay tànn ñi nga xam ne dañ lay gunge ci lu mel nii, dem nga ba sa xel daj suñ jëmm ju xeebu ji, nga boole ñu ci, ñu ngi lay sante loolu. Ndax benn yëg-yëg lañ am ci xadara bi, te yéege nañ ko ci kër Maam Amary Ndak, te doy nañu sëkk, te regg nañu, te fees na suñ bët. Kon képp koo xam ne da nga ciy posé rek, duñu ca doxloo, duñu ca encouragé, kooku amel nañ la cant ak ngërëm, te lii nga def encouragé la.
waaw,
Kon maa ngi lay sant, di sant directeur, ndax dafa neex lool ngay liggéeyal nit ba pare mu gën laa bëgg liggéey bi.
waaw Waaw.
Moom it di borom kër gi.
Dëgg la.
Tubaarkàlla.
Waaye waa Mirina la nag, waa Mirina.
Waa Mirina La.
Mirina Sarr.
Ndeysaan, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko baax, nga xam ne yéeg-yéeg la ñu gunge.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla sàmm ko. Man am naa yéene ci képp koo xam ne samp nga dara.
Waaw.
Mu mel ni bën bënu puso lu doy bën bënu puso nga di liggéeyal kër gi, su ma sañoon mu nekk lu rëy.
ndeysaan Dëgg la.
Kon lii Yàlla na yaatu.
Amiin, amiin.
Yàlla na dem ba wër àddina.
Amiin yaa rabbi.
Ndax yéene naa waa Bawol tamit di ko seetaan.
Dëgg la.
Toujours ma wax leen ko, sëñ Modou ñoom ma fàttali leen ko. Fexe leen mu egsi.
Waaw.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla taalibe Thiénaba yi buñ sañoon lu mel nii rek la ñuy xool.
waaw
Ndeysaan.
Leneen lu ñu xool rek dañ koy jëggaani. Ku amul nag, lu ñu ko waxee, ndey Waaye bis bu ñu amee ndey dañuy doy sëkk.
ndey namp maam.
Dëgg la.
Kon Yàlla na yaatu ba egsi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla defal leen tawfiix, suqali kër gi, yaatal ko.
amiin yaa rabbi. amiin yaa rabbi. Amiin.
Lépp lu ci war ci moyen, Yàlla na Yàlla defal leen ko mu jàpp.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Maa ngi sant it ñi ma àndal.
Waaw.
Wax nga ko sànq, suñu manager bu baax bi di suñu rakk, di suñu doomu baay, waaye di ku lu bëgg lool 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 Yàlla xam
lool. Yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Dëgg la.
Jaral Maa ngi koy
ñu jaral ko lu nekk. sant di ko gërëm.
Dëgg la.
Baye
Baye Maodo Dieng wax nga ko léegi.
Day suñu daf ñoo gunge
rakk joo xam ne ci biir, gunge ñu ci biti.
Baye Di kenn Sëriñ
Baye Ngañ ñi mi ngi nii. di kenn ci ñun. Sëriñ Fallou Ndiaye di ko baax, gis nga ko.
Ñii ñëpp mën naa ne
ñi ñëpp daanaka émission bi mën naa ne démb laa leen ko wax la barki démb.
Dëgg la.
Kenn ku
Kenn ku nekk bàyyi say yitte ñëw.
Ndeysaan.
Te ñoom sama
Te ñoom sama programme moo leen gënal luñ mën a am.
Ndeysaan.
Seydi
Seydi Mohamed mii gis nga ko.
Waaw.
Atelier ba lañ ko fekk.
Waaw.
Mu ne du ngeen ma fi bàyyi.
Dëgg la.
Mohamed ñi ngar xayru baax xam nga ko moom.
Waaw.
Suñu rakk la.
Waaw.
Di kenn Ñu ngi koy sant.
di kenn ci groupe bi.
Mouhamed moom damaa yaakaaroon ni baas rek lay def.
Waaye
Waaye nag am na leen lu ci boole.
Bu toogoon sax
nu may sama gars yi ci ginnaaw.
Ndeysaan.
Jàmbaar.
Xam nga Yàlla daf ñoo dimbalee loolu.
Waaw.
Ñoom dañoo bëgg li ñuy def te man ko.
Te man Yàlla xam na fii ma toog nii ñoom ñi ko ci kanam rek mooy
Yàlla xam
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, tawfeex Loolu moo tax Dañ
Tawfeex boobu ñoom am nañ ko. Loolu moo tax sonn ci lu bari. dañ koo nangu gëm ko.
Am ci yëg-yëg bu rëy, Waaye maa ngi
bu rëy, kon ñu ngi leen di sant. santaat waa Njooj encore.
Ndeysaan.
Ooma lu ooma lu Maa ngi leen Damay wax dëkk la
Ooma lu ñoom, ooma lu dëkk ba. Maa ngi leen di sant di gërëm. Damay wax ne fii moom dëkk la boo xam ne dañ fiy roote rek.
Waaw.
Thiénaba dañ fiy Toujours ma wax Waaw, li may
Thiénaba dañ fiy roote. Toujours ma wax leen ko. Waaw, li may gëm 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 Thiénaba ak li ma koy yaakaar ak li ma koy doyloo lépp, fas yéene naa lépp bu ma demee bokk
fas yéene fi roote ci yiw rek
Ndeysaan.
Ndeysaan, macha allah.
Kon ñu ngi leen sant di leen Di gërëm waa Thiénaba yëpp, xam naa waxtu baax a baax a baax.
Macha allah, macha allah. Am na solo, waxtu bi moo ñu
Di gërëm suñu waajur yi bàyyi, di gërëm sëñ Maxtaar di ko ñaanal.
Am na solo.
Ndeysaan.
Moom ndeysaan lu baax lu mu dégg ci ñun danaan demal def ko gaaw.
Ndeysaan.
Waaw, kon moom it ñu ngi lay nuyu bu baax.
Macha allah.
Macha allah.
Yóbbante siyaaram, nee na li nga def kontaan na ci.
Ndeysaan,
Bëgg na ci tam moom nga ko defal.
Ndeysaan.
Moom it benn détermination la am, mooy àddina wërngal këpp, fépp fu mu doon rek mu yóbbu fa liggéey Cheikh Thiénaba.
Ndeysaan, mu noonu. Ndeysaan.
Kon ku def lii moom nga ko defal.
Kon ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Maa ngi jégalu bu baax.
Maa ngi jégalu bu baax. Fu ma tudd sama xol
Nag sama xol waxtu yi moo
jërëjëf.
moo
na Bàyyi jàmm,
Jërëjëf. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax sëñ Ndiaw.
Sëñ Ndiaw.
Ñu ngi lay delloowaat tamit yóbbante nuyoo ci turu Thiénaba TV, di ko delloo rek kilifa yi nekk Njooj. Macha allah, wàcc ba ci sëriñ Maxtaar, nga xam ni suñu rakk la.
Rakk la.
Damay wax bari sax googu may wax.
Damay wax ni bari nañu sax ràññeewul mbokk May wax.
Ndax Baye Moussa Seck nga xam ne Baye Ndiaga ak suñu bàjjen
Ndax mooy waajuru Baye Ndiaga suñu bàjjen ay Gueye ñoo bokk benn ndey.
Baye Moussa
Baye Moussa Ba Momar Talla ko jur. Waaye suñu bàjjen ay sigée maam Tafsir Mor Gueye bi jur sama papa moo ko jur. Kon loolu ak mbokk mënu koo wees. Loolu xam nañ ko te ñoom ñu ngi koy doxal. Macha allah. Mu nekk nag nit koo xam ne même bu dul woon loolu, taxawaay yi mu amal kër gi foofa ca tund wa, moom Sëriñ Maxtaar, ak bis bu màgg bi muy def foofu, loolu rek jaraloon na, macha allah, cër bu ñu ko mën di jox tamit, ñu multiplier ko par 100. Kon Sëriñ Ndiaga Maxtaar, soppe nga, bu ñu fàtte ci ñaan, waaye ñun tamit duñ la fàtte. Yàlla na Yàlla gën laa jàppale ba foo mën a àggale sa liggéey maam rek, nga àggale ko fi ci barke yonent bi. Kontaan nañ ci yéen ñëpp nag.
Waaw, ñun
Thiénaba noonu la ñuy doxee. Thiénaba TV, di yëngatu ci kër gi rek, nga am ci Thiénaba TV, bu ñu sañoon nga ñëw jël ko.
fépp fu nit mën a nekk wàll Loolu ordre du jour bi nga xam ni
moom mooy ordre bi directeur Alpha Ibrahima Sarr joxe.
Mu nekk ndaw nag,
waaye nekk koo xam ni Thiénaba rek Kon moom tam ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér.
lay bége. Di fàttali bu ñu korité ba ca ci la
rek ni ginnaaw suba sa, bisu Baye Serigne Sarr.
Wax nañ maa ngi koy fàttali, bisu mooy
ma ko léegi ni ma ñaan lay nekk nag, jàng kaamil, ñaanal ko, joxe ay dog, ñaanal ko Yàlla jéggal ko moom Baye Serigne. Noonu lay demee. Kon mu ngi noonu, mën a nekk tam mën ngaa toog foofu yéene ko ñaan.
ci waay
Ñu ngi koy sàkku ci yow ak mag ñi nga xam ne ñoom ñëpp faatu nañu te Yàlla def ñu bàyyi fi njaboot.
Kon
mu ngi noonu rek, seen émission tey bi noonu la demee. Xam naa ni joxe rendez-vous rek.
dañuy Dañuy joxe
rendez-vous. Tey ñu ngi dalaloon Serigne Ndiaw Ñing, Njooj, ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy accompagner xamle ndaanaan.
jóge ci
Xamle ndaanaan nag, ñu ngi àndoon ak technique bi.
équipe
Wax naa leen ko, nee naa leen Baye Ndiamé ngeen di seen rek waaye ñi nekk ci ginnaaw ñooy liggéey liggéey bi.
mu toog, ñoom Jëkkee
na ko Alpha Ibrahima Sarr, nga xam ni naa toog fële ñu liggéeyal ko, waaye moom ci boppam moo ci gën a sawar.
mënoon Kon
Kon moom mu ngi woon ci caméra yi tey. Modou Fall Sarr mu ngi ci woon. Jaajëfal tamit Talla Sarr, macha allah. Jaajëfal,
macha allah, nga xam
macha allah, Bokar Diop, ni ndaw la waaye jàmbaar la.
Ci
régie bi Adja Moy Penda Diallo. Son bi Mbaye Babacar Niass moo nekkoon ci son bi.
Macha allah,
Macha allah, ñi jàpp ci liggéey bi yëpp nag.
Moussa
Ndiamé Gueye moo toogoon ci plateau bi, ngeen jàkkaarloo moom.
Mu dalaloon Di jaajëfal bi nga xam muy Taxawaayam Mohamed ñu ngi koy Ku bëgg Waaw, Mohamed Day def ay bâche de, ndax moo baasal conférence Sëñ Aada, moo baas gàmmu Baye Cheikh Tidiane bu mujj bi, te yooya Waaw, loo soxla rek boo contacté wala nga jaar ci man ma jox la numéro.
Sëñ Diaw ak équipe am. tamit manager ne moom moo la gunge, Abdou Ñing. am na solo. Bache, jaajëfal. bâche bu rafet ah. mi toog sama ginnaaw. xam nga du bâche yu ndaw.
Waaw, Mohamed ak noonu. Macha allah, jaajëf. Moussa Ndiamé Gueye moo àndoon ak yéen seen émission Xam Leen Ndaanaan. Beneen Xam Leen Ndaanaan ak beneen ndaanaan fii ci Thiénaba TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
barakatuh.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.